Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag maa ngi fii ci Touba, précisément maa ngi buntu Daaray Kaamil. Suñu waxee Daaray Kaamil nag, ñu bëree bëri fii la seen xel di dem, waaye fii fi la ñuy denc téere yi, waaye fi ñu koy jàngee tey foofu laa leen bëgg a dugal, incha Allahu rabbi. Muy am mbooloo moo xam ni dañoo jaayante ak seen borom, bis bu nekk ñu jàng ñeenti kaamil. Jàpp naa ne loolu mooy secret Touba. Ba ngaa xam ñoo ñan la, topp leen ma, ma dugal leen ci ruq boobu nga xam ni saf sàpp ak alxuraan. Mbokk yi, kaay leen ñu dem. Mbokk yi, ñëw leen, bisimilah, kaay.
Mbokk yi, tey nag bërëb bi ma leen di yóbbu moom la ñuy wax Daaray Kaamil. Mi ngi nekk ci biir jumaay Tuubaa ji, feggoo ak barabu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom moo sos yoonu murit fii ci Sénégal. Mbokk yi, maa ngi nii ci biir Daaray Kaamil, muy bërëb boo xam ne bërëb bu saf sàpp la ak alxuraanul karim, ndax 1904 ba tey saa yu ñu xëyee dinañ jàng ñeenti kaamil. Maa ngi sàkku ci sénégalais bu gis vidéo bi nag ma aimel vidéo bi te nga partagel ma ko ba mu yegg fépp ci Sénégal. May ñaan képp koo xam ne partagé nga ko, kaamil bu ñu fi jàng daal, barke bi yàlla na la dal yaag sa njaboot, barke alxuraan. Jëmm ji nag mooy Serigne Abdourahmane. Tey moom lañu war a àndal mu leeral ñu lan mooy cosaani bërëb bi ak ndaka la ñuy saytoo ñi nga xam ne ñooy jàng kaamil bi jamono ju nekk. Nañ ànd ak moom, mbokk yi.
Ñoo ngi nuyu bokk jullit yëpp, di leen siyaara te ñaan suñu ko def fekk ñëpp ci jàmm. Jiital ci biir loolu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifatul Xadim, ñaan su borom yàlla na gën a yokk yàggal lool ci gën ko dolli ndam te ñu ànd ko moom lépp. Tey jii nag sëñ Bassirou, ñëw nga ci barab boo xam ne Seexul Xadim moo ko tuddee Daaray Kaamil. Tur woowu ci làmmiñam la ko génne. Mag ñi wax ne bi mu demee Gànnaar 1903 te déwén sa ko samp mi 1904.
Muy mbooloo moo xam ne daal 20 nit lañ ak juróom-ñett. Benn yitte képp lañ am ci kaw suuf, mooy saa yu ñu xëyee dinañ jàng ñeenti kaamil. Bis bu delsee mu nekk 20 kaamil ak juróom-ñett.
Sampal ko foofee nag ca Gànnaar 1904, ba na Gànnaar jeexee ca 1907, mu ñëw fi ñuy wax ci yéen Jolof, am fa juróomi at yam fa am. Foofee tam da ko sampee ci saasi. Nga xam ne 1904 joojee mu ko samp ba tey ji fii ñu taxaw di wax nii, mës manqué, mës ñàkk am benn bis. Ci loolu tam ay waxama am na lu mu ci dee leen wax ne bu bis bu ñu xëyee amut nangam ak nangam dana xew, wax ca la mu cay wax. Kon bi mu ñëwee Jolof, juróomi at yam fa am noonu lañ ko wéyale. Foofu tam ña ko fa yoroon ñëpp xam na leen. Foofu nag la ko defee 28 nit. Lu soppee 12 ya def ko di 28 nit. Ña ko yoroon ci Gànnaar xamees na seen tur, ñi ne ci ñi Jolof itam 28 yi ko yoroon xamees na seen tur, ña ko jiite woon ñëpp xamees na leen. Noonu la fa ne ba Jolof jeex 1912 njëlbéen ga, mu soog a dem ne Njaareem. 15 at yam fa am tam noonu la ko wéyale ci wetam. Foofu tam ña ko doon saytu ñëpp xamees na leen.
1904 bi ko Serigne Touba sosee ba 2025, kaamil bi musta taxaw. Bis bu nekk dinañ jàng ñeenti kaamil. Kon yéen ñi may topp te mën a calculer, maa ngi saaku ci yéen ngeen calculer ma ñaata kaamil lañ jàng ci bërëb bi. 28 yi nga xam ne nag ñooy taxawee liggéey bi saa su nekk, xalifa bi moo leen di tànnal boppam. Dinañ seet ci ñoom ak ragal yàlla ak mokkal téere bi. Boo leen gisee rek doo yëg ci ñoom lu dul alxuraan, ndax ñoom ci seen bopp kenn ku ne yor na daara biir këram. Xam naa ne di nga laaj ni ñi seen liggéey bi rëy na de, ñaata lañ ciy fayeeku? Waaye wallaahi laazimi duñ ci fayeeku benn dërëm, dañ koy def rek te yàlla rek tax, ndax dañ koo jaayante ak seen borom.
Waaw, ñi koy jàng ni wax naa ko, 28 la ñu doon yoo xam ne koo fi gis rek xalifa général des mourides moo ko fi dugal. Maneen pexe mënu fay dugal nit.
20 nit
ak juróom-ñett ñoo koy saytu.
Maanaam 28 personnes.
Ñoo koy saytu. Waaw, suba gi ñaari kaamil, tisbaar ci benn, takkusaan benn, muy ñeenti kaamil. Waaw, juróom-ñaari fan yi di 28. Ku fi nekk nag am na sart yu bari yoo xam dañ la koy teg, ndax ko ci xas bokk moom amatul fenn foo jëm, amatul fenn fu ñu la may nga jëm fa, amatul bis booy noppal, bis bi yàlla sàkk ci liggéey bi ngay nekk. Loolu moom mooy li fi ne ak jaayante daal la. Ñi fi nekk nag moom ay dongo yu ñu liggéey loolu lañu. Muy barab boo xam ne mas na ne ci kaw suuf li fi alxuraan wàcc amul barab bu wàcc mos wàcc ci kaw suuf. Ba ci
28 yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi saa su ne, lim bi ku ci manqué, xalifa bi mooy xool keneen ku la remplacer, waaye lim bi du manqué. Semaine bu nekk nag ñu jàng 20 kaamil ak juróom-ñett. Secret 28 boobu daal xawma lu mu doon. Maa ngi ciy profité di ñaanal yàlla Sénégal, yàlla fi yàlla dolli jàmm te musal ñu ci fitna. Ñi nga xam tamit ñi ngi tasaare liggéey bi jamono ju nekk ngir dooleel alxuraan ci réew mi, yàlla leen yàlla doole tawfiix, barke alxuraan.
Alxuraan moom lim ci wax ak boppam ñëpp ñu bari dégg nañ ko. War na ne mooy sama lépp, war na ne ci laa jaamoo sama borom ba àgg fi ma ci àgg, ci laa liggéeyal Yonent bi sallam, mooy xasidaam yi ak leen liggéey yi mu ko liggéeyal yëpp ci alxuraan la ko ballaloo, ci la ko liggéeyee.
Macha Allah, mbokk yi, muy barab boo xam ne barab bu ruqee la ci biir jumaay Tuuba. Ñu bari yàgg nañu ñëw jumaay Tuuba, waaye yaakaar naa barab bi ñi fi yegg si bariwuñ. Muy barab boo xam ne nag Sénégal gépp ko war a sagoo. Kon mbokk yi, like leen vidéo bi ba mu yegg fépp te ngeen tasaare ko. Mbokk yi, déglul ma sàcc wax la. Gis nga bërëb bii, ñi ko xam dëgg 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 di ay kilifa ak lu mu mënti doon, lépp lu ñuy bëgg a tàmbali ci àdduna ak lu mu mën a doon, danañ ñëw ci jëmm yi sàkku fi ñaan. Aajo ju ñu am tamit danañ ñëw fii nii. Dañuy am tawat sax ñëw fi sàkku ci ñoom ñaan ci barkeb alquran. Bërëb bi nag war naa mën lool, ndax fii moom saf na sàpp ak alquranu karim. Dinaa bàyyi numéro sëñ Abdourahman ci suuf, incha Allah.
آمين.